Ñu nekk ci sa der bi, korite ñu nekk ci sa der bi, tabaski ñu nekk ci sa der bi, gàmmu ñu nekk ci sa der bi, diggi ñu nekk ci sa der bi. Am sëriñ bi indil sëriñ bi, am sëriñ bi indil sëriñ bi, am sëriñ bi indil sëriñ bi. Sëriñ bi am ndey, am baay, am ay doom, am ay njaboot, am ay jabar, am ay sët. Hey sëriñ bi, boo dundee doo gor. Lii ñu la teg yépp ci sa der bii, soo dundee doo gor. Xanaa man Saa Ngoné Biram Jigéen mii nga xam ne duma sëriñ, man duma dara, man kooba bara joolaa, man gaje ngeer laa ni sénégalais yi. Li nekk ci yéen moo ne ci man, ndax ci yéen laa juddoo. Bañ ma tuumaalee damaa suur Sénégal. Te man bu doon maa ngi continuer nekk Sénégal ñu may tuumaal, man waxuma la teen, waaye damay dem daanu ji ci foos. Hey, man deretu gor a nekk ci sama yaram bi. Sëgam man la ñu tuumaal loo xam ne nii du dëgg, ay fen la. Ma gedd Sénégal ba dugguma fa sama tànk, te duma fa mës a dëgg sama tànk ilaa yow mi din tànk Yàlla ak may may jàmm. At sama la yow mi nga xam ne yaa fa dëkk, yor fa ay jabar, te man yoruma jabar, yoruma doom. Tey soo deewul woon yow góor gii, suñ la reyul woon wala nga dem rey sa bopp tey, dama naan doo gor. Waaye lii nga def, jàmbaar dëgg moo koy def. Bu dee dañ la rey, Yàlla dina la dugal àjjana. Su dee da nga xaru, Yàlla dina la dugal àjjana, parce que dañ la tooñ. Dañ laa tooña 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 tooñ ba ci kanamu Yàlla. Dañ la tooñ, teg ci sa der bi lu ñaaw loo xam ne gor nga. Munoo jàkkaarloog sa njaboot di leen xool ñu naan leen sa baaye tëdde ay góor. Munoo jàkkaarloog say jabar di leen xool ñu naan la sa baaye tëdde ay góor. Munoo jàkkaarloog say taalibe di leen xool ñu naan da ngay tëdde ay góor. Gor nga de. Léegi nag yéen toog leen di tuumalante, toog leen di tuumalante. Yéen sénégalais da ngeen war a toog ngeen xalaat ba mu yàgg ngeen ne ah, ñun jafe-jafe yi ñuy dugg dund ci àddina, fitna yi ñuy dund ci àddina, problème yi ñuy dund ci àddina, ay ñun mbaa yombal xiyaam du ñu nekkee fitna googu, ay ñun mbaa yombal xiyaam du ñu am problème. Nit da ngay toog ba mu yàgg ngay xalaat yombal xiyaam. Waaye yéen comme que da ngeen am ñu leen ne dañ leen di defaral seen àddina, jëriñ leen àddina ak àllaaxira, moo tax ngeen pokoleeru toog lu leen neex ngeen def. Waaye ñooñu leen dig jëriñu àdduna ak àllaaxira, war ngeen toog ba mu yàgg ngeen ne ah, ñun day am nañu Yàlla yoo xam ne dig nañ ñu jëriñu àddina ak àllaaxira, waaye àddina bi coono gii ñu nekkee, mbaa ñu ne yombal xiyaam du ñu nekkee coono. Coono googu du ñi leen ko dig, ci yéen la. Nee naa leen bu ngeen amoon 100 000 président yu mel ni Sonko ki Diomaye ki Donald Trump sax, bu ñëwoon Sénégal du baax, parce que nit ñee baaxul te bëggu leen lu baax, def lu bon ngeen bëgg, soxorante, iñaanante ak yëfi dof. Xoola nii année 60 yëfi dof yi nit ñi di viser année 2060, ñii di viser 2050, ñii di viser 2080. Lan la ñu war a def pour jéem a développer? Yéen ngeen delluwaat ba ca seen maam yu torox yooyu, seen maam yu ndóol yooyu, seen maam yu ñàkk yooyu nga xam ne xamuñu woon dara. Tubaab yi dañ leen jàppe woon ay jaam, noot leen. Boo xoolee seeni xeetu tay baas ak seeni xeetu musóor ak seeni xeetu maquillage ak seeni xeetu poudre ak seeni xeetu sër, xam ne ñii bañ koy def seen xel yi nekk fi woon, parce que defu nit ku désespéré la woon. Ngeen dem dellu ca seen maam yi ne yéen bëggu leen avancer, dellu ginnaaw moo leen ñor. Ñooñu nag bëgg a dellu ginnaaw ne bëggu ñoo baax, ñooñu ñooy fekk ñi nga xam ne dañoo jug pour baax, ñooy fekk ñi nga xam ne dañoo baax, ñooy fekk ñi nga xam ne dañoo tegu ci yoon wu baax, ñu ne leen kaay leen, yéen da ngeen di bon par la force. Waaw, parce que sénégalais bëggul ku baax, moom ku bon la bëgg ni moom. Bëgguñu ku baax. Ñoom bu ñoom boo bonee ànd ak ñoom yaa ngi ci jàmm, waaye soo baaxee mooy loolu. Da ngeen saay-saay. Kaliphone nag bëgguma ci woonu xuus, waaye yaa ma xuus lool ndax dama laa yërëm. Te nee naa la kaay ma jox la benn conseil. Gis nga fan yi ni nga leeree nekk ci sa jàmm, bàyyil sénégalais yi nga dem toppatoo ji sa soxla. Man de lii laa jël Saa Ngoné Biram Jigéen. Man maa ngi dem topp parce que gis nga fan yii dama dem dajaloo jeg yeneen xeet. Gis nga boo bàyyee boo géjee dajaloo sénégalais yeeg rencontré ak ñoom.
Baal ma ko rek, baalal ma ko. Kii fajar ba léegi Kaliphone jël ma Kaliphone Capricieuse jël naa la, bisimilah.
Kali, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Après dañoo am fi ay problème kii Maroc, mooy loolu noonu moo ko.
Non, yow ku yabaate nga. Yow ku yabaate nga. Fajar ba léegi Kaliphone jël ma, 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 may gis Kaliphone jël ma, Kaliphone jël ma, Kaliphone jël ma, Kaliphone jël ma.
Ñoom ñëpp am problème.
Pour man boo yégee fii danga ma ne paa bi ku ko rey, audioom yor naa ko, nekk ni lañ ko reyee, nga andil ñu information bu am solo. Ngay ñëw Naan dañoo am ay problème Maroc.
Problème yee bari.
Bu ngeen amee problème Maroc, te ngeen leen ambassadeur bu Maroc bi kii fa Sonko teg ak Jomaay, ngeen wax seen problème. Yow lii mbaa jàmm la? Yow da nga am problème, doo li jënd sama numéro wala après nga bind ma message nga wax ma sa problème lan la. Ñun ñu ngi si débat bu am solo, nga tax ma dagg sëñ Pape pour jël la fajar ba léegi sax. Non mais c'est du jamais vu.
Xola.
Ñii seen xel yi xanaa seen tuuni la nekk.
Xola.
Ah waay, man dafa sonn si yéen.
Problème
Pape wax na ko, nee na ma kali demal bàyyi ñii. Ah non Vraiment.
Problème yi du mës a jeex. Dama ne la.
Ah.
Xola, problème yi du mës a jeex. Tooñ yi seen maami tooñoon, seen yi waajur yi tooñ ko, moo leen di topp ba fuñ mënti dem. Problème yi da leen di topp. Dañoo mën a tooñ. Kaliphone tamit, yow am yow tamit Kali, Yàlla bindul jaamam ñi rek bàyyi leen fi di leen seetaan. Kali, nañ waxante dëgg. Dafa am wax joo xam ne maa ngi koy wax, waaye ñoom dof yi mënuñu koo dégg parce que seen niveau bi may waxee bokkut ak ñoom ci niveau. Gis nga Kaliphone, yow fu ma ñëwoon France googu, loo ma bëgg bëgg bëgg, ma ñëw France, àddina bépp xam ne Pali Kaliphone dafa bëgg mbaaya ba yéene woo ma lenn lu bon. Su ma ñëwoon France fekk Doro Gueye mu taxaw, ma ni ko tëll pes, loo jekku di ma ko yan, barke alxuraanu karim. Dama ne su ma ñëwoon France indil la ay milliards, nga bëgg ma ba àddina bépp xam ne dama la bëgg, su ma ñëwoon fekk Doro Gueye sa doom jooju mu taxaw, ma ni ko tëll pes, Kaliphone di nga ma yen Tour Eiffel te doo ko tey. Moom kay xanaa danga ma koy yen ba pare jékki-jékki naan pap nañ dem ma yóbbu l'hôpital, baal ma. Sëgëm nit ngay fekk doomam ji mu jur nga laal ko, mu toroxal la wala mu mer asamalak Yàlla mi bind jaamam ñi. Kaliphone, Yàlla bindul jaamam ñi ba pare di leen sàggane. Kali, sénégalais yi dañ leen xamalul valeuru Yàlla, xamaluñu Yàlla ni mu mel ci jaam ñi, xamaluñu Yàlla nu mu toll ci jaam ñi. Ñoom dañ leen xamal Moodu Njaay mooy moo moom jaam ñeeg, Samba Diop moo moom jaam ñeeg, Lamine Paate mooy ramu jaam ñeeg, mu xuja jëkkër ma moo yërëm jaam ñeeg, Ibrahima Njaay moo yërëm jaam ñeeg. Ñoom yooyu lañ, ñoom nit lañu jël def leen ay Yàlla, jël nit ñi def leen ne ñoom ñoo moom ya jaam ñi, jël ay nit def leen ne ñoo moom jaam ñi. Waaye bu ñu xooloon borom jaam ñi dëgg-dëgg, xam ko, xam digganteem ak jaam ñi, du ñu yëkkati lu bon di ko teg jaamu Yàlla yi. Réew moo fekk ñuy toroxal jaamu Yàlla yi rek, Yàlla da leen di toroxal. Kaliphone, tubaab yi wax nga ko sànq, sénégalais yi naa fekk leen jàpp ay góor jigéen ak dañuy xeex dëkk bi góor jigéen. Yàlla baax na sax ba Sénégal Yàlla ma xola, Yàlla def ci ñoom idéologie boo xam ne ni dañu naan góor jigéen ñi di leen xeex, di leen xeex. Tey bu doon Sénégal dañoo légaliser góor jigéen, musiba bu am dañ naan góor jigéen la. Kon problème yi ñu nekkee dañ naan góor jigéen yee leen ko teg. Kaliphone, tey boo demee France gii, sénégalais yi nga xam ne suñu toogoon tey ñu ne leen kaay leen ngeen génn yéen ñëpp ngeen dem France, Sénégal kenn du fa des, ndax ñoom ñëpp génn Sénégal la ñu bëgg. Te dañuy fay ay millions di dugg France. Ku nekk France nekk sénégalais, bu ñu la nee kaay nga dellu Sénégal, da ngay bañ di daw. Boo ko weddee, Amérique ngi nii, bañ ne Donald Trump day delloowaate ba tey sénégalais yi nelawuñu. Waaw, sénégalais bu ba ñu déggee ni Donald Trump falu na day delloowaate, kurus yaa ngi wirdi, ñaankat yaa ngi ñaan, pettaaw yaa ngi takk, xale yaa ngi toog ci live di yuuxu suba ngoon. Ku amoon, ku sa yaay amoon sër jaay na ko, ku sa yaay amoon nalli jaay na ko pour ñaan doomam ja ca Amérique ñu bañ koo delloosi. Sëgëm réew mu mel ni Amérique moom ngay dugg di bañ ku la delloo, te réew yooyu góor jigéen yee ko moom. Fees fi dell ngay dem di liggéeyal góor jigéen yi. Seen sëriñ yi bu ñu feebaree ñu indi leen góor jigéen yi faj leen. Seen sëriñ yi kilifa yi bu ñu bëggee riis ñëw ci dëkku góor jigéen yi jël ci alalu góor jigéen yi dem. Kon yéen bañu leen góor jigéen, iñaan moo leen jàpp, da ngeen soxor. Bañu leen góor jigéen de, iñaan moo jàpp sénégalais. Sénégalais bañul góor jigéen, dafa iñaan. Parce que da lay gis nga yor dara, yor teraanga, mu bëgg ko am, munu koo am, mu gis ni yaa ngi am nanga, mu ne kii góor jigéen la, pour bu ko waxee nit ñi dañ lay jëppi. Wala ñu naan ah kii day alalam moom amul sens, kii de li mu am bu mu am valeur parce que góor jigéen la. Tey paa bi boo gisee ñii ko tuumaal tuuma ju bon ji yëpp, xam naa dafa am lu ñu bëgg ci moom.
Mënuñu koo am, wala ñu gis ni Yàlla may na ko xéewal, Yàlla may na ko teraanga, ñu bëgg koo damage, moo tax ñu ko jéem góor jigéen bii. Parce que sénégalais su la bëggee tuumaal rek wala mu bëgg laa yàq rek, loolu lay wax. Ay xale yu ndaw war a dem liggéey ji, war a dem daane seen doole, defar réew mi, avancé loo réew mi, waaye ñàkk jom, jële ko ci seen maam yi, jële ko ci seen waajur yi, jële ko ci seen njaboot ji, jële ko ci seen famille. Ñàkk jom googu moo leen topp. Moo tax gis nga dono dafa baax. Barke alxuraanu karim, lu waaye di dono na baax. Tey bu ngeen jugee naan suñu kilifa yu baax yeeg, suñu mag ñu baax ñeeg, suñu maam ñu baax ñeeg, suñu nangama nangam, dama ne mag ñu baax ak maam ñu baax ak kilifa ñu baax ñooy jur sët yu baax ak doom yu baax. Te jamono bii sët yi fi ne ak doom yi fi ne kenn baaxu fi. Boo nee jàkk yow ngay sénégalais dëggantaan, nga xam àddina, nekk nit, yor sa xel, am conscience, gëm Yàlla, boo nee jàkk sénégalais yi xam ne baaxuñu. Te bon googu nag dañ koo donn. Tubaab yu baax yi seen sët yaa ngi nii di baax, naar yu baax yi seen sët yaa ngi nii di baax, xeet yu baax yëpp, chinois yu baax yi seen sët yaa ngi nii di baax, di jëmale àddina kanam. Waaye borom sët maam yu bon yi, ñoom ñoo seen sët yi nekk di def lu bon la seen maam yi daan def ba tey moom la ñuy def. Da ngeen bon yéen nag. Ba ma toogee sànq ba tey ne siifuma, da ngeen ma jàppaloo sama ñàmmoon mbaaye siifal. Xamoon ngeen di bu ma siifee ngeen dégg xeme. Yéen a ma siifloo de. Damaa ñëwoon di jaay sama lalal basang yi. Lalal basang bu ne 1500 dollars, 21 carats, or Singapour, 1500 dollars, nga takk ko sa loosi fees dell. Bu mag bu dijj bi la, doo ko mënee jënd fenn fudul Mbaaya. Maa ko jëndi woon, jële ko Amérique. Démb laay jóge Dubaay, yegsi naa biir Amérique, tabar fa kàlla, macha Allah. Sangone biram jigéen may jaay or bu rafet bi dugg laaw la cat ne Kaliphone tey du ma siif ci kaa bi. Ngeen ne Mbaaye siifal. Eey, bu ma siifee dëgg laay wax. Paa bi yéen a ko rey, yéen sénégalais yéen a ko rey. Parce que bu doon dof, boo dof yi ñooy toog ci TikTok yi di wax, bu doon dof yi ñooy toog ci TikTok yi di wax, du ngeen leen seetaan ba di ko partager. Kon tey lii du am. Su doon tey paa bi bañ ko siifee di ko yekk lu mel ni talaatay ndiir, yéen ñëpp da ngeen jóg comme ni ngeen koy métitloo tey jii, kon lii du am. Waaye ngeen ba paa bi dee, mënatul ñëw, coow li topp ko, njabootam di jooy, naqar gi di jooy, ngeen ñëpp toog. Tey nii ngeen di def. Tey Kaliphone mii toog tey, ngeen koy yekk suba xeme, di ko yekk lu mel ni talaatay ndeer. Fu ngeen gisee fu ñuy waxee Kaliphone lu bon, ngeen dem fa di commentaire ak di tapoter. Tey bu mar de misi ma subhanallah, bu ñu ne woon Kaliphone nekkatu fi, noonu ngeen di def naan aka baaxoon aka nangam. Da ngeen naafiq, bëggu leen kenn, bëggu leen sax seen bopp. Lu leen neex ngeen di wër ak luy dindi seen stress, parce que da ngeen nekk dans une dépression totale. Mënu leen am jàmm. Bu ngeen amee xaalis du ngeen am jàmm, su ngeen amee teraanga du ngeen am jàmm, su ngeen tukkee du ngeen am jàmm, lu ngeen mënti am du ngeen am jàmm, parce que du ngeen def jàmm. Da ngeen di toroxal doomu aadama yi, da ngeen di naqaral doomu aadama yi, da ngeen di tooñ, da ngeen mën a tooñ. Te tooñ du gàllaaj, tooñ lëndëm la. Alxuraan wax na ko, tooñ lëndëm la. Te sénégalais dafa mën a tooñ. Barke alxuraanu karim, da ngeen mën a tooñ. Seen xale yi rek dañoo mën a tooñ. Da ngeen xool xool barki démb nañ def ñaaxarañ loo, ñaaxarañ loo. Tey bu doon paa bi day xaru dugg si ci mbooloo, mbooloo mépp taxaw, nga sañ sa ba jëkk dugg si. Xale yu tekkiwul dara, ay jeunes yu tekkiwul dara, yoo xam ne nii lekkuñu naanuñu, te iñaan moo leen jàpp. Barke alxuraanu karim, ak ñoo soxor sénégalais yi. Dañu iñaan. Gis nañ ne ñaaxarañ loo Yàlla teral na ko, gis nañ ne ñaaxarañ loo day génn di teppi par paquet 1 million ki 2 millions. Ñoom seen ndey yi amuñu sax 1000 francs bu ñu lekk, amuñu 2000 bu ñu naan, bu ñu toggee añ. Ñaaxarañ loo dugg ci làmb ji rek ñu siif. Ñaaxarañ loo ñëw na, borom kooy bu ndaw bi, rëjëjëg rëjëjëg, borom kooy bu ndaw bi lëy. Ñaaxarañ loo mel ni ko affolé. Dañu mën a tooñ ba pare dañ koy def di ko apprécier, di ko def di kontaan, di ko def, di ko def ci di ba pare. Sénégalais dañ koy def ci affaire sénégalais day bàkkoo maa toroxal diw. Man dama ko wax keroog, ma ni dafa am ku ma ne: "Yow Mbaye, li tax yow boo ñëwee ci mbooloo, boo fekkee sénégalais toog doo leen nuyu?" Ma ne ko parce que dañuy tiitaroo maa toroxal diw.
Tey bu ma fekkee mbooloo Gambien toog, ma nuyu ñëpp jox leen loxo. Su ma fekkee mbooloo Malien toog, ma nuyu ñëpp jox leen loxo. Su ma fekkee Ivoirien, ma nuyu ñëpp jox leen loxo. Waaye bu ma fekkee mbooloo Sénégalais mu toog, du ma leen jox loxo. Man ñëpp xam nañ ci man loolu. Man du ma jox Sénégalais bu loxo jigéen, du ma jox Sénégalais bu góor loxo. Xanaa yow nga ñëw fekk ma ma toog, nga tàllal ma sa loxo, maaye du ma la ko jox, parce que mën naa la jox sama loxo ci mbooloo mi, nga ne ma dooma nuyu. Su ko defee mbooloo moomu buñ toogee nga ne gis ngeen mbaaye bi ma nuyoo, dama ko ne lay lay la laa, dama ko ne bu ma nuyu man duma la nuyu. Parce que mbooloo mi toog, yow bëgg nga wan ni yaa toroxal mbaaye ci biir nit ñi, te man ku ma toroxal ci biir mbooloo pes laa lay tëgg tell. Barke alxuraanu karim. Man soo gisee bariwuma tànk ci programme sénégalais, bañ naa ko ba sénégalais bu ñu xewlee, bu ñu ma yëgalee, ma ne leen baax na, doy na, suur naa. Xanaa ñi ma ci jege dëgg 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 ak ñi nga xam ne mënumaa ñàkk bañ a jëflante ak ñoom, ñoo may yëgal ma dem ci seeni programme, siq ak ñoom jàmm ak salaam, parce que sénégalais dañoo mën a toroxal doomu aadama. Te man ku ma toroxal, man fuñ ma toroxalee fa lañ may rey. Ci mbooloo nuyu la, tàllal la sama loxo, nga bank ko, damal naan tell pes. Barke alxuraanu karim. Su ma la fekkee ci moom kay, bu ma la jubee sama loxo dama koy téye, waaye bu ma la tàllalee loxo bi nga ne doo ma nuyu, wala nga ni ma téel sa loxo, boo ma nee téel sa loxo nag, maa jéeri laa lay dóor mbëkk tell fii toj neewi suñu paree rayante. Parce que vous êtes des hypocrites, te da ngeen soxor, da ngeen bon. Lii bégal doomu aadama yi, lii jëmale doomu aadama kanam mooy ñi nga xam ne dañuy bëgg luy kontaanloo doomu aadama. Yéen bokku leen ci loolu. Yéen seen mbégte mooy ngeen di naqaral nit, seen mbégte mooy ngeen di toroxal nit, seen mbégte mooy ngeen jàpp gor di dagg xol bi. Moom ngay gis ba ci laay fi suñu tegee nit koo xam ne innocent la, xamul dara, ñu di ko saaga, nga gis nit ñi di yéeg def demande. Bala ngay mën a kontaan rek, sénégalais yi bala ñuy mën a kontaan, ñu teg doomu aadama di ko wax lu bon, nga gis ñëpp def demande, demande yi toll ni 100 ba 200, ba boo bësee sax dañu la naan demande bi mënul feeñ. Ku nekk yéeg joxe sa grain de sel, parce que kooku lu bon lañ koy wax. Waaye boo fi tafoon léegi Kaliphone wala nga taf fi nit ne ko kii ak a baax, doo gis benn sénégalais bu def demande pour seede ci nit ki lu baax. Réew moo xam ne nag lu bon rek la ñuy waxante, lu bon la ñuy jëfante, mën nañ laa rey te doo ko yëg. Dañu bon, dañu soxor, dañu iñaan. Paa bi nag yéen a ko rey. Bu yeboo ngeen gàddu seen responsabilité. Sorry Kaliphone, dama doon lekk léegi nii, moo tax may wax di giix ni. Paa bi yéen a ko rey, bu yeboo ngeen gàddu seen responsabilité. Kilifa ngeen rey, rey gi ngeen ko rey dina delluwaat ci seen réew mi, nekk ci yéen coono goo xam ne dootu leen ko xam fu ngeen koy waxee. Parce que ñu leen di toroxal. Tey soo demee ci tubaab yi, teraanga gi ñu am, dañoo jël teel a comprendre que ne Yàlla dafa bëgg jaamam ñi. Moo tax Yàlla da koo wax: lépp lu ma bind ci mbindeef, lépp lu ma bind, doomu aadamaa ma ci gënal. Yàlla bind na ay malaaka, bind na ay jinne, bind na ay uurul ay ni, bind na lu ne. Waaye ba mu taxawee dafa ne man nit mooy sama feebar, li ma bind yépp doomu aadama moo ma ci gënal. Su ngeen demee ba mala yi léegi da ngay seetaan YouTube yi, di seetaan ci vidéo TikTok yi, ay xaj ak ay muusa ki ay mala di dimbaliwante. Yéen nit njaay ñi ngeen di bañante, di rayante seen bopp, di iñaanawante, di soxorante, rawatina yéen sénégalais yi di gaañante. Yàlla suñu borom teg ci bëtam di xool loolu, fokk Yàlla teg leen loo xam ne nii tey du ngeen nekk ci jàmm. Nee naa leen, waxuma leen année 60, wane année 55 sax, dem leen jëli ba pare année 60. Way yi ngeen teg du année 60 yi, ay 94 la, yi sañu année la, ay année 80. Dem leen jëli kan foore inde gir yo ayda yaayu mbay, yéen yooyoy année 60 yooyu ngeen di jëli ajaratu jabu sekk, ñooy année 60 yii ngeen di teg Papa Gajaga yow sa kanam, loolu suñu année la. Way yi ngeen teg yooyu suñu année la, année 80, année 90, année 60 da ngeen di jëli kan foore inde gir yo ayda yaayu mbay, mooy meer boobu kanam gi wàcc noonu te mu naan wéyo winde gir Ayda yaayu may te bu génnaan clip bi boo ko seetaanee doo nelaw tànk tariwoo téeméeri faatiya, ndax kanamu meer bi ñàng na ñàng goo xam ne boo tëddee da ngay ragal gént ko. Ñooñu ngeen war a jëli ji, mais xamul leen seen histoire, xamu leen seen but de vie, xamu leen dara ci yéen. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Seen yu bon yi nag ngeen di def, ku leen di ñaanal du leen ñaanal lu baax, nañ leen ñaanal seen yu bon yi ngeen di def, parce que yéen jugtewu leen ci lu baax. Bu ngeen nekkoon ci lu baax, ñu ne leen seen yu baax yi yal na ngeen ci sax, waaye yu bon yi ngeen di def yal na ngeen ci sax, yu ñaaw yi ngeen di def yal na ngeen ci sax, yu araam yu yiis yi ngeen di def yal na ngeen ko gën a continuer, gën cee sax, Yàlla gën leen ci jàppale. Waaye nag ku xaru ndax sénégalais, ku xaru ndax sénégalais, yaa ko teg sa bopp. Man de sénégalais du ma tax a xaru. Ñaar, sénégalais du ma tax a jooy, sénégalais du ma tax a xaru, sénégalais du ma tax a dugg safara. Waaw, wax naa ko de, sénégalais du ma tax a jooy, sénégalais du ma tax a xaru, sénégalais du ma tax a dugg safara. Mbaaye luy sa problème ak sénégalais, da ngeen bon, loolooy sama problème. Man dama baax te bugguma lu bon, te yéen da ngeen bon. Problème boobu rek laa am ak yéen. Musu leen maa dóor, musu leen maa xas, musu leen maa saaga, musu. Problème boobu rek laa am ak yéen. Da ngeen bon, ñeme def nit lu bon, te lu bon li ngeen di def ñëpp teg nañ ci seen bët. Xanaa kay da ngeen di hypocrite bañ a kii rek, waaye lu bon li ngeen di def looloo bon. Da ngeen mën a tooñ, da ngeen mën a naqara nit, da ngeen mën a tàngal xol. Xoolal kii tey, xoolal kii tey, paa bii magum jëmm kilifa, ngeen jox ko ñaari way. Kii ay doomam naka la ñuy siggee? Benn, nee nañ leen seen papa góor jigéen la. Ñaar, nee nañ leen seen papa dafa xaru. Te sénégalais du fàttali lu baax, lu bon rek lay fàttali. Sénégalais du fàttali lu baax. Tey way wii tey paa bii da leen di topp ba ci sëtaati sëtaatam. Ñu wax dañu bon, sénégalais yi dañu bon. Ku leen ko wax ngeen di dee, matt leen seen bakken yi. Maa leen koy wax, saa bu ngeen déggee dëgg maa leen ko wax. Da ngeen bon, da ngeen soxor, da ngeen iñaan. Boo leen jugee di tiitaru naan waaw ñoo gën a baax, ñoo yor kilifa yu baax yi, ñoo yor nangam. Hey, ak lu ngeen mënti yor ci kilifa yu baax, lu ngeen mënti yor ci ay wàlliw, lu ngeen mënti yor ci ay xut bu samaan, feeñul ci yéen, parce que yéen jëf yu bon moo feeñ ci yéen. Su doon wàlliwu yooyu xut bu samaan yi jëriñ nañ leen, di ngeen roy ci seeni jikko di def lu baax, ndax wàlliwu yooyu ngeen di tiitaroo musuñoo def lu bon, kilifa yooyu ngeen di tiitaroo musuñoo wax lu bon, xut bu samaan yooyu ngeen di tiitaroo yoruñu jikko yu bon, parce que nitu Yàlla du bon. Waaye yéen ñiy tiitaroo xut bu samaani, di tiitaroo kilifa diine yi, di tiitaroo wàlliwu, yéen seen jikko dara baaxu ci, da ngeen bon, lu bon rek ngeen di def. Rus ngeen a def lu baax. Lu baax moom bu ngeen koy def da ngeen ciy rus, da ngeen ciy am kersa, jomm ngeen def lu baax. Waaye lu bon da ngeen ciy sawar, da ngeen ciy kontaan, toroxal doomu aadama da ngeen ciy bég, yàq góor da ngeen ciy bég. Sàll ngaar yi, man maa ngi dem tëddi. Fi mu ne maa ngi nii, dama demoon délivrer ji sama bagage yi nii. Xam nga boo yegsee client yi bu ñu la fayee ba pare, boo yegsee rek fu nga délivrer. Léegi nag lalal basang bi, am na ñaari xale yu jigéen yu ma message léegi fii may waxee léegi, benn moo ci des. Ku ci bëgg rek message ma, tabaar fa kàlla, macha Allah.
Fii la ñuy tëjee nag, 5 secondes duñ ko romb sax, 5
Lu xewati? Ki kan la?
Kii kan la lay jox?
Kii de dégg naa ñu ne mooy Kocc, mooy doomu ba doomu Cheikh Tall Jum bi.
Waa ji tamit am dooleem bu bëri bi war a dem liggéey, amul lu mu def moom it lu dul.
Waa man waa léegi man Man kii dama ko xàmmee sax xale bi, ndax man dama daa.
ñàkk fayda tamit quoi. Non, am na ñoo xam ne je sais pas xel la wala mala.
Sénégalais.
Ponkal bu toll ni yow am doole, war a liggéey, war a jaay gerte wala je sais pas, war a fonder famille, war a ñu déglu la c'est lu cool. Dem nëbbatu si faux profil, tuddee sa bopp Kocc, di jël ay vidéo di dugal di chantage. Loolu ba kañ mënul wéy. Mais tamit est-ce que xam nga ni man mere naa police Sénégal de, mais koo xam ne yàq na junni aduna ay nit, lan moo tax ñu koy suturaal? Kii ba mu ñëwee cëpp sa kaso ba wala bañ ko téewee cybercriminalité lañ ko waroon vidéo génnee tuuni comme nu mu ko doon génnewee tamit. Sëñ Pape, dafa am na loo xamante ni vraiment dafa war di Ay droit de l'homme, droit de l'homme, moom ñi mu doon def, ani seeni droit?
Waaw.
Moom heure bi waroon na fekk ñu summi ko sa cyber ba def ko taatu neen, ñu filmer ay kooyam, xool ndax bu baax bi la yor wala bu cëq la yor wala nu mu fa demee. Nu mu yàqee ay papaay jàmbur, ñu yàqee noonu addunaam. Nu mu yàqee ay jëkkëru jàmbur, ñu yàqee noonu addunaam. Man daal Sénégal, man daal je comprends pas. Reewande, reewande koy faj. Xam nga kii fu mu ne nii lu mu am dafa yomb. Def nañ ko garde à vue, 2 fan la def police, yóbbu nañ ko kaso. Fu mu ne nii kaso day dem foofu, kenn du ko dóor, kenn du ko saaga. Am na alal, jabaram mooy xëy di ko yóbbul ndékki, ay pain raisin, heure añ ñu andil ko dibi bu neex tap, jox ko ay boisson, mu toog foofu di guddal sikkim. Ñu tëj ko benn 3 ans, 4 ans, après mu génn nekkaat lu mu nekkoon. Pour lan? Pour lan? Pour quelle raison? Kii sénégalais ñoo waroon def justice ci moom, parce que gars yi xoolal, dañuy gis ku rey nit sax ñu tëj ko benn 5 ans ñu bàyyi ko. Kii léegi nga dégg bàyyi nañ ko. Billahi si ay lijjanti la ñuy dox. Yow xam nga Sénégal ñaata yoon la ñu jàpp ay jaaykatu drogue, nga dégg leen jàpp nañ leen, moo gën a garaaw fop, libéré nañ leen. Nga dégg ay multimilliardaires yu defoon nag su doon libéré nañ leen. Kii billahi da ngay jékki-jékki nii nii am na ay avocat. Kii bu doon avocat nit la, waroon na taxaw mu ne kii du ma ko défendre, na wooy papa mu défendre ko ak yaayam, mais man avocat du ma défendre kii. Mais da ngay gis yenn avocat yi dañ leen di fay alal, ñu dem gis monsieur le doyen des juges, mu ne kii lu ñuy wax si moom wóorul, amuñu ñaaw njortu, xëy na kii faux bi la, original bi feeñut. Ñu jékki-jékki léegi ñu lamsal ko, may ko liberté provisoire. Fa lañ jëm de.
Waa léegi.
Fa lañ jëm, liberté provisoire.
Léegi.
Ah waaw.
Xale ñu ne Babacar Jum la tudd, di doomi Seex Taal Jum. Man dama daan dem Burgi ba kër baayam. Jabaru Seex Taal Jum yëpp samay xarit lañu woon. Su xew amaan ni ñuy woowee taasukat yi ñuy ñëw di animé, man kër Seex Taal Jum lu fa mës a am man la ñuy woo, ma ànd ak samay bongo ak samay tama. Yaa ngi dégg? Kii tey fa mu toog la toog, dafa jàng sénégalais yi ni ñu mel, comme ni ko Adamo di waxee rek. Maa nga ba Allemagne, nekkuma Sénégal. Taatu jàmbur bu ma dugal sénégalais yee ma ko jox. Moom mii daf leen a gën a muus rek, ëpp leen xel. Ubbi paasam tujje ko Kocc Barma, sénégalais yi di jël ay taatu nit di ko ko yónnee. Man mii toog naa ay nit yëkkati ay taatu jàmbur ne ma mbaaye kaa ngi nii, wane ko, ma saaga seen ndey. Ma ne leen yéen da ngeen ma xam ci weeraate, da ngeen ma xam ci sulli xaawi sutura nit, ku ma ko defati. Te yow Kaliphone ñàkkul ne am na ay ñu xam ne jël nañu ay taatu nit yónnee la ko ne pour nga weer. Donc moom mi victime la, sénégalais yi ñoo lay bon loo. Kii tey taat yi mu yor yëpp du moom moo dem di leen wëri. Taat yi mu dem yëpp du moom moo dem, sénégalais yi ñoo yëkkati taat di leen ko jox. Adamo tey fi mu yegg tey sénégalais yee ko fa eggal. Lan moo tax Adamo ba mu nekkee Adamo ba tey mënut a daanu? Adamo ci dëgg la ne de, moo tax mu jafandu fu dëgër. Boo waxee mu ne man mu duma daanu, saaga leen nday, parce que sénégalais yi ñoo ko aj. Gis nga Yàlla ni nga mel rek la la Yàlla yi di indil, ni nga la la Yàlla yi booleel. Gis nga ni nga mel, xeet boo gis ni ñu mel ci boppam noonu la leen Yàlla di indil ay nit yu leen xam ne noonu la ñuy dundee. Tey kii bu toogoon ubbi sit Kocc Barmaam, benn sénégalais yónneewu ko ay taatu jàmbur. Xam nga ni kii jugewul Burgi ba dem Tambacounda, jugewul Burgi ba dem Wélingara. Te boo duggee site Séné porno, taatu Ziguinchor nga fa, taatu Wélingara nga fa, taati nanga nga fa, taati nangam. Sénégalais yi ñoo koy jël di ko ko jox.
Ak guddi àjjuma bi man site yooyu xaw ma fu ñu koy cliquer, xaw ma Google la wala YouTube wala fan. Barki yonent Yàlla moom.
Yee, man de duma fen, dugg naa fa.
Barki salaatul fatiha musuma si dugg ak guddi àjjuma bi.
Man de duma fen.
Man barki dem laa gis ay iso naan bipolaire, xaw ma biprono. Barki rasulillahi ak Yàlla bu ma fekkee sama njërum ñu doom, musuma xam koccu seen site nu mu tudd te da ngay cliquer. Je sais pas, barki alxuraan, billahi wala.
Man day sàll ngaari, xam nga man nee naa la man fen, man dumay fen. Man day dugg naa Séné porno.
Loo fi wut?
Musuma ma ni musuma xalaat ci àddina que ne dëkk bu toll ni Sénégal dina am site pornographique. Boo bindee Déglu ma rek, déglu ma.
Boy Dakar billahi, ah, dégg naa. xaw ma bi Gars yi estati ko bi porno xaw ma ak Boy Dakar.
Déglu ma.
Yàlla xam na ni même site yeneen yi lépp luy def affaire yooyu, barki rasulillahi, musuma cliquer site yooyu.
Maa fa dugg Californie, maa fa dugg Californie, man mii kay ma nettali la la fa xew.
Xaw ma sax foo koy Léegi fooy jaar? Google ngay dem.
Google ngay dem, nga bind Séné porno wala porno Sénégal, mu génne la site yëpp. Sénégalais yi am nañ lu mat 100 site.
Rabia Pare nañ si cas boobu.
Sénégalais yi am nañ site yu bari ci porno bi, ñu jël leen dugal leen fa, xale yi ndaw ñuy def taatu neen. Léeg-léeg nga gis fa yi tere yu jëm jam ñaajo, tere yu jëm Sicap Mbao, léeg-léeg nga gis fa rëdd yu jëm Burkina, léeg-léeg nga gis fa rëdd yu jëm nangam. Xale yu góor yi, léeg-léeg nga gis fa bu mel ni compa, léeg-léeg nga gis fa bu mel ni équerre, léeg-léeg nga gis fa bu dëng jëm gauche, léeg-léeg nga gis fa bu dul. Ah, yow tamit nit man dama Man doo fay.
Wala doo fay.
Da ngay ñëw rek cliquer.
Dama ne man Man communiqueur laa, man communicateur laa.
génnal si li nga ne.
Donc dama war a xam, foog ma xam li xew ci àddina.
Foog nga xam lu xew. Ah, man mii damay communiquer waaye Barki alxuraan mosuma cliquer si
Il faut être intelligent. Xam nga tey xam nga tey su ma fa duggul woon, xam nga tey su ma fa duggul woon tey, soo ma ci laajee du ma mën a wax, waaye maa fa dugg. Mu nekk lu ñaaw, lu salte, nekk loo xam ne Kaliphone day tax nga gën a naw sa bopp. Kaliphone, man bi ma duggee foofu dama gën a nawaat sama bopp. Kaliphone, man duma appel vidéo, man bañ naa ko ba sax duma wootante téléphone. Man pour nit wax ak man enregistré ma sa, du ma ne du am de, waaye lu jafe lay am lay nekk. Duma appel vidéo. Man boo ma woowee ba taal sa caméra sax dama lay ko bloqué. Man duma appel vidéo, duma yónnantey photo, duma yónnantey taat, duma yónnantey nara, parce que ñi ngay jëflanteel danoo bon. Tey ña nekk ca site porno boobu yëpp ñu dugal leen fa, ñu nekk ay sénégalais, ña ñu doon jëflanteel ñoo ko fa dugal.
Kii dafa ubbi sitam rek di wut xaalis, dafa ubbi sitam di wut xaalis. Tey sénégalais yi
ñoo koy jox marchandise bu mu dugal ci sitam, parce que tey soo duggee sene porno, ay ñu dëkk Casamance nga fay gis. Xam nga ne doomu Cheikh Tall Jum jii day du doxaan joolaa bu ne Casamance. Soo duggee sitam, ñu dëkk Tambacounda nga fay gis. Xam nga ne doomu Cheikh Tall Jum ji du doxaan bambara sénégalais yi dëkk Tambacounda.
Mais ñoom ñiy génnante seen biir, ñoom sénégalais yi, ñoom ñooy génn. Tey da ngay génn ak nit ba pare, mu pare
mere la, jël say vidéo partagé ko. Adamo dafa nekk Sénégal, Allemagne la ne, kañ la gëj Sénégal? Mais Adamo kaa yi mu kaa yëpp dañ ko ko yónnee, dañ la koy yónnee. Man chaque jour Kaliphone ma jot nit koo xam ne daf ma naan: "Mbaaye, dama la bëgg a fay kaa bi, kaa bi, kaa bi", parce que ñoom loolu la ñu yàkkamti. Dañuy weerante, dañuy waxante lu bon, dañuy jëflante lu bon. Te pourtant yii amul Gambie. Gambie dañoo am Kocc. Est-ce que Gambie am nañ ko tudd Kocc kuy génne seeni taat? Mali gii am nañu Kocc. Est-ce que Mali am nañ ko tudd Kocc kuy génne seeni taat? Guinée gii am nañu Kocc. Est-ce que Guinée am nañ ko tudd Kocc kuy génne seeni taat? Mauritanie gii am nañu Kocc. Est-ce que Mauritanie am nañu koo xam ne moo leen teree nelaw ku tudd Kocc kuy génne seeni taat?
Lan moo tax ñu ñëw ci réew moo xam ne ñoom nee na ñoo gën ci àddina?
Réew moo xam ne boo taxawee ñu foog ne li Yàlla bind ñoo ci gën, ñoo gëni kilifa, ñoo gëni ay mbindeef, ñoo gëni ay wàlliw. Ëllëg yombal xiyaam bañ nañ ko ba tey bu ñoom ñu duggul àjjana, kenn du dugg àjjana. Ñoom ñu am ay Kocc ki ay nangam, parce que dañoo bon. Mooy li ma la doon wax, bon googu nag ci la Yàllay seppi di génne ñu mel ni ay Kocc ci ñoom di leen ko tegal. Ci la Yàllay seppi di génne ñu mel ni ay Adamo di leen ko tegal. Ci la Yàllay seppi di génne ay président yoo xam ne dañ leen di mitital, parce que suñ leen fekkoon ñu baax, dañuy def lu baax. Tey Kocc su fekkoon population bi baax, bëggante, yenente jàmm, système bi du dem, parce que danaan tey su ma génnee koo xam ne nii tey
dama génn site pour génne ay taatu jàmbur.
Tey sénégalais yi duñ ma yónnee taat sama site bii. Kocc kon première une semaine am lay tëj sitam.
Mais Kocc dafa génn rek, ñëpp songi ko.
Ñu ngi koy wax, nee nañ Kocc boo ko messager mu wuy la, koo xam ne boo ko messager mu wuy la. Kaliphone, xam nga sénégalais ci mën a fayantoo ak ci mën a defante lu bon. Ku dem bay jël nit di ko liggéey, di ko dugal ci gémminu néew, ku dem bay fekk néew bu dee.
Nga ubbi gémminam ak néew ni mu rakloo, nit ku dee nga xam ne soo ko déggee sax da ngay tiit. Mu jaral la nga fekk néew bu dee nga sulli ko, di ko laqarti, di ko laqarti, xalaatoo malaaka yi, xalaatoo jinne yi, xalaatoo rab yi, xalaatoo néew bi màtt la, nga ubbi gémminu néew bi dugal ci téere. Ndax lan? Dama bëgg a yàq sama moroomu sénégalais.
Dogguma la, dogguma la. Maa ngi gis ay yenn kaña di naan kii du Kocc, moo tax tontu ma leen. Ma gis am ñu naan
Kali, y a des gens qui disent que c'est pas Kocc.
Bàyyil dulkati ndaanaan yi.
Moo tax yéen ñii di naan c'est pas Kocc, dem leen nga naan ñu Kocc. Man awma seen jot. Man duma ñëw taf nit fekk awma si lu leer. Bu ngeen demee sax Instagram, si Instagram DJ Xësa bi nekk 2STV, nga xam ne ay àdduna ni ko gis,
dugal na ko sax si comptam foofu.
Bu ñu nee doomu Cheikh Tall Jum bu tudd nangam Jum, ñii fowandoog moom, ñi bokk na moom classe, ñoo ñëpp waroon nañu am sax ay photo depuis
Nuroo naag Cheikh Tall Jum de, kii day nuroo nañu.
Yaa ngi dégg? Non, dama ni dof yi ngeen doon ni naan du moom, di moom, moo tax tontuma leen sax. Man
Moom yaayam sax dama ko xam, yaayam dama ko xam.
Vérifié wu ma ko, aw ma seen jot. Démb am na ku ñu doon wone benn waaye bu xaw a leel ba waa ji def vidéo naan du man, du man, du man. Kii moom la, leer na. Dama ne Sénégal la ñu dëkk ñun ñëpp.
Yaayam ak a baax.
Doomu Kaliphone, bu ñu ne woon doomu Kaliphone,
war nañu xam Kaliphone ñaata doom la am, bu góor wala bu jigéen. Bu ñu nee doomu Kaliphone, ñi bokkaloon classe ak doomu Kaliphone yëpp waroon nañu am photom depuis temps enfance. Kon kii waa ji ay photom waroon na génn bu yàgg, parce que Bourguiba la dëkk, te ñëpp xam nañ doomu Cheikh Tall Dioum yi kan ak kan la, te turam dañ kaa tudd, ñu ne mooy xaw ma nan El Hadj, xaw ma lan Dioum. Donc ñi Bokkoon classe ak El Hadj Babacar Dioum, bokkoon ak moom génération, ñooñu waroon nañu am photom depuis jamono ba muy fecc fuural ak yi kenn xamul, ñu partagé ko
Babacar.
réseau yi. Kon kii waroon na siiw depuis
bu yàgg.
Dama ne Kali, bàyyil ma dulkati ndaanaan nii.
Waaw.
Fi mu ne lii may wax moo leen di pikiir nii, te xamuñ ni man damaa belende. Yow toogal rek jël sa kaasu café. Sànq ba ma la nee waxuma, mere nga ma. Ma ne la damay jaay, nga ne ma teel a kii. Xam ngaa ne ma siifee, dama xamoon ne ma siifee kenn du wax, moo tax ma ne xaar ma noppi, may ma rek ma tëj làng gi. Kii yaayam nit ku baax la, ay doomi ñeeño yu riis leen jur. Yaay ji ci famille mbaween gu riis gu am maanaa la dëkk bokk. Waaw, baayam bokk ci njumeen Seex Taal Jum. Moo tax suñu maam yépp amee jabet. Moo ñu indil boisson Lisa, suukar ko ba mu saf sap. Meere ku yeewu ne jëndale ma Lisa, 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 ñu koy jaayee 100 francs. Meeri tàpp ci Lisa bi di naan, Lisa bi di naan, mu couleur Lisa bi, bii mu def ko couleur bu verte, bii couleur bu jaune, bii couleur bu rouge, bii couleur bu marron, suukar ko ba mu saf sap. Meer yëpp a jabet, paa yi ñëpp a jabet. Lisa, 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 Lisa. Kon kii du réer, boo ko nee jàkk xam ne Seex Taal Juma ko jur, benn lanu. Waaw, dama ne Kocc Barma, réew mu mel ni Sénégal war naa mën a am Kocc Barma. Réew mu mel ni Sénégal war naa mën a am Kocc Barma, parce que Californie ñi dañoo bon. Te xolal ñii ñëwi ñoo gën a garaaw ñii. Californie, Sénégal tollu nañ ci jamono boo xam ne amatul dellu gannaaw ci lu bon, jëm kanam la. Xoola bërki démb làmb ji bi xale yi génnee, population bi, jeunes yi bu ñu génnee ci làmb ji Californie ba nga seetaan leen. Hey, hey, xoola ni ñuy xale yi, boo leen xoolee sax xam ne ñii dañoo dof, dañoo perturbé wu. Topp topp autoroute bi di daw, naaj bu tàng bi ak carax yi, léeg-léeg nga daw ba sa carax dagg, nga ñàkk tooy xipp, tilim xin xunn. Ñii ñooy ñi gën a garaaw. Ñii gis nga génération bi ñëw, ñoo nar a gën a garaaw ñoom Kocc ñii. Ñoo gën a garaaw ñoom Kocc ni, parce que génération bii di ñëw bon nañu ba pare. Léegi nag ñu ngi leen di jàngal neneen da ngeen war a nekk ay dof. Mooy année 60 bii génn. Waaw, année 60 bii génn. Aha, année 60 bii génn mooy gën a yàq xale yi nag, ñu gën a dof, parce que am na yenn yoo xam ne nit ku am xel du ko def. Mais ay affaire Kocc tey, sénégalais yi tey ñoom ñoo indi Kocc. Tey bu doon sutura am na, ñuy suturaalante tey, ku tëdd ak nit soo bàyyentee ak kooku nga tëddanteel nga am ngor. Lan mooy ndeyu sax ngeen di tëddante di ko filmer?
Lan moo ndayu sax yéen xale yi jigéen ñi, góor woo leen ne leen dama leen nopp, te xale yi jigéen ñi am nañu fit gune, yombee nañu nu ne benn hamburger ñu fotool la. Bu njëkkoon dañuy photo, ñu filmer la karaw bopp yi ba ci wewu tànk yi ci benn hamburger bu 1000 francs, benn hamburger bu 1000 francs. Góor ñi moom jëndal leen pastel rek, ñoom ñoo gën a yomb ñëpp, war a cereeg meew. Góor ñi ñu filmer la, xola tëssani ba ci tànk yi. Sénégalais ci boppam moo bëgg fawum taat ak waneem taat, ay wane ween, ween yu mel ni batanse, ñaaw ñuul kukk, wane xàpp ŋaay, jigéen ñoo xam ne rëdd yu ñaaw yu tilim yoo xam ne xàpp yu ñuul kukk. Góor ñi wan filmer seen bagage di yónnee bagage yoo xam ne yii daa juutu, yii weng, yii dëng, yii dem ngaay, yii dem mexe, yii mel ni équerre, yii mel ni compas, yii mel ni crayon. Cim Kaliphone, xam nga lan la? Man nag maa ngi demati, yaa ngi dégg, nekk ci sama bopp. Ndax gis nga sénégalais yi boo leen toppee, gis nga yow fi mu ne nii naqar gi nga nekkee sànq di jooy paa bi ci sa biir xol bi ba ku reetaan nga ne ko da nga koy kii. Gis nga sénégalais dañ lay teg naqar. Kaliphone, bàyyil sénégalais nga dem nga enjoy sa bopp, di nga gis di nga am 10 poids, yow sa lex yi dina génn, sa yaram yi dina génn, di nga gën a am yaram, parce que ñii duñu changé. Sénégalais yi duñu changé. Boo nekkee ak ñoom da ngay mel ni ñoom. Seen bon dañ koy continuer, kanam la jëm, waaye yoruñu tànki ginnaaw. Ñoom yoruñu tànki ginnaaw ci def lu bon de, lu baax moom la ñu am tànki ginnaaw. Parce que gis nga bi leen Sonko woowee ne leen 2050 la ñu bëgg a dem pour defar réew mi, pour nit ñi baax, ñoom dañ ko ne 2060 lañ bëgg a dellu. Xam nga Sonko daa ñëw ak Jomaay ne leen 2050 livre bi, 2050 dëkk bi day développé. Ñu ne ko yii mënuñu xaar 2050. Sonko ne leen ban 2000 ngeen di xaar? Mu ne ko yóbbuwaat ñu 1960. Fi mu ne ñoom ñëpp dellu nañ 1960. Góor ñaa ngi solo ay Bob Marley, jigéen ñaa ngi solo ay Yande Koddu, ñii takk seeni pirik, ñu génne beccoy foroxi. Te kat liy wane ni sénégalais yi dañoo ndóol, xoola yëre yàgg yi, yëre yi kenn dencatu ko, waaye fi mu ne ñu ngi ko denc seen ndono yi ñu doon ci seen maam yu njëkk ya. Saa boo leen fëggee jox leen ko, ndax moom la ñuy sol di ko tiitaroo. Yéen 1960 génnewu leen maam Jaara Buso, génnewu leen maam Fawade Wele, génnewu leen maam Assu Jànqa, génnewu leen maam Kumba Ndooy yaayu Limaamu. Ngeen won nit ñi ne leen amoon na ay kilifa yu baax yi fi ne. Génnewu leen xasida Sëriñ Tuubaa yi, génnewu leen bindu Alaaji Maaliki, génnewu leen bindu Baay Ñas yi, génnewu leen bindu maam Limaamu Laay yi, génnewu leen bindu Baaku Buukunta Njaasaan yi, génnewu leen Lamin Kura Géy, génnewu leen Belaas Beles Jaañ. Yéen daal 1960 lan ngeen ci fàttaliku? Yëfi dof yi sañu maam yi daan def mooy génne becco yu forox yi ak sëru naan yu xeeñ yi ak yére yi pirik yu xasaw yi, puudaru makiyaasu, di def yëfi dof. Buñ leen nee ay dof ngeen, ngeen mer. Nañ waxante dëgg. 1960 munoon ngeen génne maam Asu Jànqa yaayu Baay Ñas, sénégalais yi xool ko xam ne ndekete jigéen ju baax am na. Munoon ngeen génne maam Jaara Buso mu téye sàkket wa, maam Mor Anta Sali ne ko li tax nga téye sàkket gi muy taw ci sa kaw? Mu ne ko yaa ma joxul ndigal pour ma bàyyi. Moom la ko Yàlla fayee Xaadim Rasul. Jigéen ñi toog xam ne kat réew mi dafa war a am jigéen ju baax, ndax Sénégal dafa yàqu, jigéen ñu solatuñu yëre, taatu neen la ñuy def di dox ci mbedd yi, di gens, di naan, di tëddante, di suus, nekk ay caga, nekk ay bandi. Tey boo gisee jigéenu sénégalais tey ci YouTube bi, sa xol bi day dagg. Soo gisee jigéenu sénégalais ci TikTok bi, sa xol day dagg. Soo gisee jigéenu sénégalais ci àddina bii tey, buñ la ko wanee ci réseaux sociaux yi, sa xol bi day dagg. Dañoo vulgaire, capable wow bët, wat seen bopp yi ba mu set, tatoué seen yaram yi, génne seen wen yi, di suus, di mandi, di naan, di dorogew. Ngeen toll foofu, nga tourné gis góoru sénégalais yi, sa xol bi day dagg. Sàcc, fen, agressé, jëw, wax lu bon, iñaan, soxor, lu ñu romb mu dem. Nga gis loolu tey dëkk bi, population bi di bon, population bi di yàqu, jeunesse bi yàqu. Yéen ngeen mag ñi ngeen war a dem delloo jeunesse bi ci lu baax, ngeen war a dem indi ji maam Jaara Buso yaayu Serigne Touba, ngeen solu muuru, ñu naan ne kii mooy kan, ñu ne kii mooy maam Jaara Buso. Ngeen war a dem indi ji maam Farwadu Wele yaayu Alaaji Maalik, ñu roy ci ñoom. Xale yu jigéen ñi solaat ay yére, nekkaat ay nit. Xale yu jigéen ñi solaat ay yére yiw, nëbb seen weeni, nëbb seen taat yi, téye seen aana njaay yi, muur seen yi.
Góor ñi ngeen dem wan leen, ngeen dem indi ji xasida Sëriñ Tuubaa yi jàngal leen ko, jëli ji bindu maam Alaaji Maalik ki maam Baye Ñas jàngal leen ko, jëli ji Lamine Koura Gueye ak Blaise. Góor ñi
Lan moo tax waxuñu Kumba Njaay wala Ndey Njaay ne Aana Njaay?
Xaaral, dinaa ci ñëw. Yaa ngi dégg, jëli ji maam, jëli ji ñoom seng, ñoom Lamine Koura Gueye ak ñoom Ngalando, ñoom Blaise. Su ko defee góor ñi xam ne dëkk bi kilifa yi ko sas dañoo am jom, dañoo tegu ci lu baax, dañoo bëggoon lu baax. Ngeen dem fekk dof ya nekkoon 1960 bi De Gaulle ñëwee Sénégal di joxe indépendance, ña nga xam ne ñoo taxawoon De Gaulle di tànn nit, fekk leen ñoom ñiy fecc. De Gaulle ne: "Xaaral, ñii ma gis ñiy fecc nii ay dof lañu, xaaral ma dem wëri ji séeréer bu nekk ca kaw am jabaru tubaab, ma teg ko muy président Senghor." Ndax yéen daf leen fa fekk, yéen ngeen nekk mu wër De Gaulle wër fépp gis seen maam yi di taaxuraan ak ndaw rabbi 1960, ñii di fecc, ñii di langa buri, ñii di loolambe ko fi jaar joxe dërëm, ñii di aya bi mbam. Mu jékki-jékki dem fu woowi Senghor ne ko: "Yow di dëkk ba nga dëkk am na ay nit ñu fa ne, dama leen bëgg a jox indépendance, waaye xam naa ni wéruñu, fecc la ñu nekke, taaxuraan, uppaa jam, rëjëgin tacc." Mu ne ko: "Nu may def?" Mu ne ko: "Dama laa bëgg a ñëw dénk la dëkk bi parce que yow yaa fi nekk nit." Mu ne ko: "Damaa am jabar te France la ñu ne." Mu ne ko: "Waaye ñëwal ñu jox la dëkk bi." Seen maame di langa buri, ku fi jaar joxe dërëm, loo làmbe. Léegi yéen 1960 googu nga xam ne seen maam yooyu fi nekkoon ñoo yàq dëkk bi, yéen ngeen indiwaat 1960 googu, mooy dëkk bi na gën a yàqu. Ku yabul loo am na nga ko téye, ku yabul loo am na nga ko denc, surtout yéen moodu moodu yi nekk bitim réew. Seen mbokku sénégalais yi ngeen bàyyi Sénégal bëgguñu lu baax, xamuñu lu baax, waruñu lu baax. Ku ci liggéey sa liggéey jël ko nga denc ko, ku ci am sa teraanga denc ko, parce que boo
Déggal, déggal kii commentaire naan: "Kali dimbali ma si reer, damaa xiif." Jigéen yàgg xiif.
Dinañ yàgg xiif.
Di dellu.
Dinañ yàgg xiif de, barke alxuraanu karim. Yaa ngi dégg, tey moodu moodu yi ku ci am sa alal denc ko wala nga investir ko ci dëkk ba nga ne. Ñii ngeen koy yónnee année 60 la ñu dellu. Boo leen yónnee kër ne leen jëndal leen ma kër, barke alxuraanu karim, sàkket lañ lay tabaxal, dañ lay tabaxal sàkket de. Réew mi yëngu na de. Moodu moodu bi ci jël say million jox ko say waa kër ne la demal nga tabaxal ma kër, sàkket lañ lay tabaxal, ne la xanaa yëgoole xew. Année 60 la ñu dellu. Loo leen jox ne ko investir ma, ñu jël ko def ko ci ay becco yu xasaw yi ak poudre yu xasaw yi ak maquillage yu xasaw yi. Dëkk bi jaxasoo na. Année 60 bii dafa war a yee ñu bari. Man day tiitalu leen, waaye man tiital na ma te di ngeen ne waxoon naa la ko. Année 60 bii jub biir Sénégal, fii la ñuy toggaat ci live fu Kaliphone Sall di ko waxtaane. Di nit ñi dinañ gën a dof, nit ñi dinañ gën a rakkaaju. Gis nga léegi yóbbu nañ ko ba ci télé yi, 2STV woote na, dof yëpp génn nañ ba Ouzin Keita def Petit Papa Noël. Dof yëpp génn nañ année 60.
Non mais man 2STV moom dama yaakaar ne léegi ki ko moomoon, est-ce que jaayu ko bañ ko wax nit ñi?
Eh Kaliphone.
Dama xam ne fulla bi nekkoon ci El Hadj Ndiaye, mais télé bi léegi moo gën a nekk télé ñàkk fayda ci Sénégal, barki rasulillah. Te télé pourtant 2STV moo nekkoon meilleur des télé, parce que RTS TV ñëw muy télé référence, télé boo xamante ni da nga si doon jàng. Mais man yaakaar naa ni El Hadj Ndiaye dafa jaay 2STV te waxu ko nit ñi. Xam naa ku bëgg affaire ñàkk fayda moo jënd 2STV, parce que 2STV bu doon El Hadj Ndiaye mu ngi koy gérer dëgg, li fay am du fa am. Yenn émission yi ñu fay woo ay yu kenn xamut, yu bopp amul bopp amul genn, ay Ouzin Keita amul luñ mën a apporter Sénégal. Chaque 2 semaines ñu woo ay Ouzin Keita, xaw ma, je sais pas, mu ngi noonu daal, c'est compliqué quoi. Ay togg ay togg Togg ak yu kenn xamul quoi, télé boo xamante ni ay togg invité ay yu kenn xamul yo, non, laisse tomber.
Mais Kaliphone. Mais Kaliphone, ku ubbi sa télé kat da nga bëgg yor loo fayee say employé, da nga bëgg lu dul fay sa télé, da nga bëgg lu jëmale télé bi kanam. Te télé bi pour mu jëm kanam, pour nga mën a am loo fayee sa employé, foog population bi seetaan la. 2STV bi fi nit ñi nekkee nekk ay nit ci jamono ñoom Abdou Diouf ak ñoom Ablaye Wade, bi nit ñi nekkee nit di xalaat xalaatu nit, 2STV dañ daan teg yëfi nit, chroniqueur yi di chronique, ñuy waxtaan ci xel nit ñi yeewu nekk ay nit. Waaye bi dof fi ñëwee meññ sekki, 2STV dafa xam ne bu tegul yëfi dof kenn du ko seetaan. Jamono bii nit ñi loolu la ñu bëgg. Tey 2STV bu tegee ñoom Ouzin Keita, teg ñoom Pawlish Mbaye.
TFM teg chroniqueur, TFM teg kuy wax luy jëmale réew kanam, kenn du seetaan télé TFM. 2STV ñoom dof yooyu lay dajale, ñoom Fàllu Mongola ki, ñoom Zikiri ki, ñooñu lay jël teg leen. Su ko defee Sénégal yëpp mbambax dem, parce que réew mi moo bari ay dof te yëfi dof lañ bëgg. Nga foog ne 2STV bu ñu yóbbu woon ñoom Ouzin Keita amaluñ leen njëriñ, dinañ leen woowaat. Confrontation bi gën a rëy ci confrontation 2STV mooy Ouzin Keita ak Pawlish Mbaye ba 10 000 problème ne sarax ci géew bi. Sénégalais yi presque mat nañ 1 million ci la Bijou Ngoné génne YouTube kii biñ ko jox, kii corridor bi, te confrontation boobu la. Sénégalais yi ñoo bëgg lu bon, bëgg ay dof. Kaliphone, duggal ci TikTok bi, ñi fi ëpp abonné yëfi dof la ñuy def, ñi fi ëpp view yëfi dof la ñuy def. Léegi yow intellectuel bi nga xam ne da daan jàng ba diplômé, génne université, di wax luy jëriñ nit ñi, di wax lu leen avancé loo, di ubbi xalaatu nit ñi, moom léegi mënatul def loolu parce que amatul ku ko seetaan. Foog mu sol yére dof. Da ngay gis intellectuel boo xam ne sax day jékki-jékki di def yëfi dof ak di def ay grimace parce que nit ñi ñoo dof. Dof nag doo ko won yëfi nit, parce que boo ko wonee yëfi nit danaan lii lan la, da du neex ci moom. Dof foog nga won ko yëfi dof nga mën a si am ci moom dara. Yow dinaa bëgg ci ay dof xaalis, bëgg ci seen teraanga, di leen wax waxi nit. Dof kay da nga leen di won yëfi nit, yëfi dof. Sénégal tey télé yi fa gis yëpp ñuy teg ay waxi nit, dem nañu fayit wala fayuñu seeni employé.
Waa loolu ba weesoo. Xaaral ma jëw 4800 personnes yi dégg ñu.
Acca.
Maire boobu bàyyi na live wala mu ngi live ba léegi? Maire sa yaay Maam Ndiaye Savon mu ngi live ba léegi?
Bàyyiwul te du bàyyi mukk.
Mu ngi live.
Day live ba mu neex.
Waaw, kon baax na, c'est bon, dama
Dama ne na live ba mu neex, ku ñëw buntu këram nee naa ko na wut ay gaynde, ay xaj yuy lekk nit, xaj yuy lekk nit, di leen këpp ay saw, di leen këpp ay puub. Du mës a bàyyi, du mës a bàyyi. Bu mu bàyyi maire bi, bu mu bàyyi, parce que dañuy tooñ doomam mi. Na bàyyi, na ambiance mbaboor def li muy def. Waaw, nañu bàyyi sama yaay miis. Waaw, jongama sans égard.
Gis naa Gis naa démb daa mel ni cas bi fekku la fi. Mooy kaaw dabbaay beeg yooyu. Mais gis naa Mami Cobra def na benn sortie. Dabbaay daa mel ni daal ñëpp ko live démb.
Da bàyyi fi mu nekk nii, catu kii bee ko topp. Catu.
Daa mel ni démb baax lewul de. Démb daal live yëpp.
Awa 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 Balde.
Daa Tey tey nu mu def mbaa génn na? Man dégloo ma mbaa tey génn na.
Awa Awa Bal Awa Balde sax siif na ci moom nag. Siif na ci de.
Moom moom jaaxal parce que man bu kii bi laa gis Mami Cobra ne bu ma xëyee kër procureur laa jëm. Ma ne ko ah.
C'est que da bàyyi C'est que da bàyyi maa ngi mooma yam, bariwuñu ay soppe.
Dabaay sa sortie baaxul.
Ba da bàyyi maa ngi mooma yam, bariwuñu ay soppe, te dafa sañ wax. Te xam nga sénégalais yi buñ la guuxalee nga xëy may leen occasion, dootoo ko defati. Da bàyyi fan la doon gañee, patt gi la waroon a continuer, waru woon a génn. Da bàyyi dafa maye woon patt bi.
Non, sëñ Pape, Dabaay fenn la perte démb.
Waaw.
Mooy ba live bi nekkee 20 et quelques mille personnes. Dabaay ma ñëw ko ne ko neel affaire course bi bàyyi nga lépp mu sedd. Dabaay bu waxoon xool naa si sénégalais yi bàyyi naa mu sedd. Ah, Dabaay ñëpp koy tàcc, kenn du ko xaar. Dabaay ñëw fii, ma ne ko Dabaay, mu ne ma naam. Ma ne ko mbiru course yi, est-ce que ñaan nañ la ñun sénégalais yi bàyyi mu sedd? Dabaay ne sama 400 000 laay xaar. Ah, ma découragé, ma mer. Ma mer. Ma mer, dama ko mere ba ne ko kuus ko seen waa kër yëpp, dëxin ko, suppu kanje ko, ajina matu ko. Ah, parce que nit da ngay am looy.
Xam nga wax naa ko démb, ma ne ko jël nga décision boo xam ne di nga ko regretter tey. Boo ko gisee tey, gisuma dabaay de, waaye boo ko fekkee fi mu toog, soo ko nee lan nga rëccu, mu ne lan moo tax bàyyiwuma mama ak bagage ci ba ma ko Kaliphone ñaanee. Loolu bu ko defoon rek tey day gañe ñëpp, parce que dabaay benn li mu expliqué, su dee noonu la demee, dañ ko tooñ. Sorry, dañ ko tooñ parce que moo woote foiram, moo fay, am na droit jaay standam. Comme ni nga ko waxee Kali, nga ni munoon na woo Sénégalais yi dimbali leen, munoon na woo Sénégalais yi ne leen kaay, waaye xam nga Sénégalais ñu ci bari dañoo baadoo la. Tey su woowoon ñi ñi ne leen ñëw leen jaay par force, kenn dootul jëndati foire ba. Te foire ba moom pour mu mën a fay foog mu jaay cantine yi 400 000 400 000 yooyu, loolu jaay. Mais da bàyyi dañ ko tooñ, mais dafa tooñ ñar bi.
Te sénégalais xamul ku tooñ, ku fayu la xam. Yaa ngi dégg? Dafa toññar bi moom Dabaye, boole koog nag wax joo xam ne wax ju ñàkk kersa la. Ni mu waxeek sénégalais, xam nga sénégalais ñoo gën a def, sénégalais yi ñoo dàq def lu bon, ñoo gën a ñàkk kersa ñëpp, ñoo gën a mën a def lu ñaaw. Waaye yow boo defee lu bon, ñoom duñu xool seen lu bon, sa lu bon la ñuy xool. Tey sénégalais mën na laa taf di la saaga ndey, mën na laa taf di la wax ay bal, waaye yow boo génnee nga wax benn wax bu ñàkk fay, bu ñàkk teggin rek, dañ naan kii dafa bon, kii dafa nangam, kii dafa nangam. Yaa ngi dégg? Tey exemple nii ma leen di xasee nii ma leen di xasee, ñu ngi may yekk lu mel ni talaatay ndeer mbaaya nangam, waaye ma jékki-jékki woon def. Sénégal dañoo am seen mentalité day balancé wu. Ba ma jékki-jékki woon, jékki-jékki daan ne ay Kaliphone, sénégalais ni niñ baaxee, Kali man dama bëgg sénégalais yi, sénégalais yi ñoo baax. Nga jékki-jékki ñu xola léegi ñu dugal kër yi mbaaye on tem ay yow mbaaye ni ma la nangamee, mbaaye ni ma la. Sénégalais noonu la ñu mel, vertuñu, zone ñu. Sénégalais comme nawet lañ, dañuy xiin ba war a taw jékki-jékki kii. Dabaye nag loolu la jàngul. Communication Dabaye bi dafa des. Dabaye day jaay mais dafay bëgg a communiquer, mais communication bi baaxul. Bi mu génnee expliquer te sénégalais yi dañu jàpp ne dafa arrogant ak façon bi nga xam ne noonu la ko doon waxee, looloo tax ñu mere ko, jéppi ko. Yaa ngi dégg? Sénégalais yi dañ lay jékki-jékki jéppi la wala ñu eenal la, te ñu ci bari nii, ñu ci bari dañoo yàgg a eenal Dabaye di xaar occasion. Sénégalais noonu la de. Tey gis nga man mii, ñi ma eenal ñëpp ñu ngi xaar tey nit wax ma dara rek, da ngay gis ñëpp sobu. Kaliphone, ñi la eenal ñëpp ñu ngi xaar nit taalal la laay, da ngay gis ñëpp dugg di pikoleeru. Dabaye nag fi mu nekk nii, ñi amoon ci moom occasion ñëpp di ko xaar eenal ko, mënuñu koo jot, parce que bu ñu xëyee attaqué ko, song ko, dañ naan yaa ko tooñ. Moom daf leen may buntu, mooy buntu bi mu waxee, mooy buntu arrogance la waxee. Même bu dee dëgg sax, ni mu ko waxee, Sénégalais dañ naan kii dafa arrogant. Ba pare mu dugg ci sa life nga woo ko ay kuus du dara. Man gëm naa ne Dabaye mën na may kuusi mama tegal ko ci 2 millions, du ko wàññi dara. Mais ni mu taxawee ne du ko ko jox, yaa ngi dégg, ne du ko jox kuusi ba pare waxuñu Linguère Saliou dugg may kii yëfi, nga gis nag fa la carte ga yàqoo. Ga yàqoo. Moo tax ba muy génn man wax naa ko, ma ni Dabaye dina rëccu. Li muy rëccu mooy lan moo tax waxul ni mama may naa la kuusi. Loolu bu ko waxoon rek tey ku jug wax ko lu bon wala ku jug laay fal ko, da ngay gis sénégalais yëpp ànd ak moom ne ii bàyyi leen jàmbur bi nag, dañ koo tooñ, bàyyi leen ko, dañ koo tooñ. Waaye Dabaye nee naa la kuus yi du sedd ci moom. Moom fi mu ne actuellement kuus yaa nga këram, waaye bu ko mënoon génne jox ko muusi ñu kuusee ko seen doom yi sax dinañ ko def. Parce que coowu Sénégal, gis nga sénégalais yi, yow Kaliphone, foog nga nekk ku fort pour mun a encaisser seeni coow. Foog nga nekk ku dëgër këcc ba mel ni xeer wow koŋ mën a encaisser seeni coow. Parce que bu ñu dalandoowee sa kaw rek doo nelaw. Te nii ñu ko songee nii, Zal Mbay dégg naa siif na, ku ne ngi siif. Am Dabaye indil Dabaye, am Dabaye indil Dabaye. Ba pare mama Vulgaire démb ni mu siifee ne maa ngi nii hôpital. Loolu luy dabu sama doom nga nag dabu seytaane yaa ngi naan dama la faral, waaye faralu ma la de, dama doon wax dëgg rek. Waaye dabu dabu zoo yii bayre bi dafa ëpp. Waroo woon a génn acte bi nga waroon a may toppatoo li ngay toppatoo. Sàll ngaar yi, man nag maa ngi dem tëddi. Fi mu ne ñu ngi ci 11h35, maa ngi dem tëddi ji nii. Waaw, li la metti moo metti ñëpp.
Donc balaa ñuy kii, am na koo xamante ni day dugg fii di naan ay abonnement compte Netflix ak xaw ma lan ak lan. Am na ko ma bind TikTok, salaam Kali am ka ak sama cousine. Ma ne ko si lan? Mu ne yaa quelqu'un gars qui prétend dire que day def abonnement Netflix, fekk day arnaqué, jël sa xaalis ba pare Yoon ngay seetaan affaire bi tëb. Boo ko messager du jël appel. Pareil, sànq jël sama benn numéro, sama grande sœur woo ko, mu bloqué ñu sur le champ. Donc yéen a koy def, yéen a gis nit di commentaire si Kali wala si beneen live naan ko bëgg abonnement Netflix deux personnes ou trois personnes, ngeen daal di koy contacter. Arrêté leen di contacter ñooñu, c'est des arnaqueurs. Moo tax man bu ñu ñëwee fii dem leen di mute. Yéen a ngi gis si live yi am na kuy commentaire naan Netflix pour deux personnes, abonnement 5000 ou 10 000, deux personnes, trois personnes. Da ngeen bëgg ay Netflix ak kenn xamut. Nekk leen ay nit. Bu ngeen bëggee abonnement, xam ngeen ñu koy def, mooy ay canal wala ay yeneen ak yeneen, mooy ñu wóor ñi. Mais day ni ñëw si TikTok bi, ay nit di leen di arnaquer yi. C'est-à-dire barki démb am na ko ma audio naan Kaliphone dooma dimbali si King Saliou. Keroog dama jékki-jékki mu ne naa ko yónnee 10 000, dina ma ko defaral 200 000. Ma ne ko yónnee ma, mu yónnee may audio. Ma ne ko King Saliou di toog si TikTok bi de may million, kooku soxlawul sa 10 000. Kooku buy live, photo King Saliou lay teg, daa di ñëw naan Wave leen, Wave leen, ngeen bëgg lu yomb. Wave 10 000 pour am 200 000 amul Amérique, amul Japon, du Sénégal lay am. Nekk leen ay nit, bëgg ngeen lu yomb. France gii ñu nekk amul benn tubaab bu lay wax dugalal 10 000 ma jox la 50 000, amul, amul. Xaalis boo ko bëggee da ngay toj sa xutu xata gi nga liggéey. Ngeen bëgg ngeen lu yomb, ñu leen di nax. Moo tax baax na si yéen. Dama sonn, lu xew rek ngeen contacter ma Kaliphone, Kaliphone. Am na loo xam ne xel moo koy mottali. Naka la nit di toogee këram naan jox ma 10 000 ma jox la 200 000, nga jox ko 10 000? Nekk leen nit. Wala parfois nit naan dugalal Wave, après dina am ko la complété, ngeen di dem di dugal. Nekk leen nit, nekk leen nit. Ñun yeete nañu, yeete nañu. Parfois nit ñëw Kaliphone dafa am koo xam ne daane woon daf may kii wala borom natt yi. Minute bi ñu woo ma Kaliphone dañoo bokk natt, dafa lekk suñu xaalis. Ma ne ko man maa sonn si natt yi. Teg naa fi Papichou, kaanaa ko devant tout le monde, des milliers de Sénégalais yéen ko doon seetaan. Teg nañ fi ñeneen ak ñeneen affaire natt. Yéenay continuer di bokk natt, kuñ ci natt.
Ah, Kaliphone.
Kuñ fi naxati natt bu ma woo.
Maa ngi soog a xam kay lan moo tax Kaliphone Papichou ba nga ko jubee France.
Waaw, kaawala kaawala ba jaar waale yow ko ne woon.
Lan moo tax kay bi ma ñëwee jël ko sinap bi. Ma di ko filmer, mu ne ma mbaa yow boo ma filmer damay sawar. Ah, yow la doon gis ak ñaar sa ndax yaa ko kaawoon.
doon la doon Defantel moo tax man it ma fay xaar naa ko ci angle bi de.
Ah.
Nee naa ko man invité wu ma keneen, sëñ Pape laa invité.
Defante nga ak moom.
Joxe dollar yeeg kii muy tàllal loxo, ma ne ko banqal sa loxo. Waaw, yow tamit defante rek laay def.
Yow kay ndakate Lii moo tax kay Papichou gis la di siisu di dóor tànk bi.
Ah, yow tamit.
Di dóor tànk bi.
Papichou jël na Jël na fa.
Ah, yaa ko kaawoon.
Dama dugg si di sinap rek, mu jékki-jékki di kii. Mu naan man xaw ma géwél xaari mbay ak xaw ma lan. Kenn mënu ma yàq.
Jëriñ
Ma ne ko kenn mënu la yàq ci réew mi, waaye fay moom di nga fay te fay nga. Ay yow, ñun dañoo jënti loolu.
Yow kay yaa ngi soog a wax kay, fàtte naa ni kaawoon nañ fi Papichou.
Léegi nag Léegi nag ba mu defee boobu, ma xaar ko si taatu ndaal ba. Ma xaar ba ñoom ñële di la ñëw di la baate rek, nga commencé di wax say baax.
Waaw.
Muy def nii loxo bi, di def nii loxo bi, ma filmé ko, ma ne ko invité wu mu naan nii loxo bi, jékki-jékki naan nii, ma ne ko lem ko, mu naan nii, ma ne ko nii sana si génnee de. Papichou mu naan man kenn mënu maa yàq. Ma ne ko déet, yàquñu la, atte bor fay.
Kaliphone nag loolu man kay maa ngi ñëw xola, maa ngi ñëw fekk ko mi ngi dóor tànk bi.
Waaw.
Di dóor di fëgg tànk bi, teg lu ne ti ma ñëw di ko sinaaw rek, mu ne ma waa kay yow moom boo ma jëlee dama ciy sawara, yow moom boo ma nangee.
aj garde bi sol
Ma ne waa kii lan la jote Kaliphone? Ndakate ndakate yaa ko sàjjaloon kay.
Lay gaaral. Ma ne ko maa Ma ne ko boobu maa ngi lay xaar, yoo xamoo xew bi sama xewa.
Wallaay wallaay.
Mu taxaw, mu jékki-jékki may kii, xoola gaay ngay kii, gaay di génne kii pound yeeg dollar yeeg euro yi rek, mu jékki-jékki naan nii, ma ne ko lem ko, mu naan nii, mu naan nii, bu bëggee siif micro, ma ne ko eh kenn laa fi invité mooy sëñ Pape Mbaye, yooyu nga siif lu neex. Mu commencé di def ni loxo bi di xasan. Moo tax mujj bi fu mujj dafa wagas tubéy bi, ñëw nekkaat ab fecckat. Ma ne ko moo la si génnee de, nga fecc ñu jox la, waaye micro moom ay yow tamit man Pape Sow laa def
Non Kaliphone, loolu kay maa ngi koy soog a fàttaliku.
Waaw, loolu la kaa boobu la woon.
Natt baax mooy ban.
Jigéen ñi dañ may contacter sëñ Pape chaque jour: Kaliphone Sall, salaamaaleykum, ñun danoo bokkoon benn natt. Ah, Kaliphone Sall, danoo bokkoon benn natt, kooku kii. Ma ne ko yéen ak seen natt, dem leen police. Man maa sonn. Ñin mën nañu yeete benn yoon, ñaari yoon, mais mënuñu dëkk. Nit da ngay nite. Xoole ni may wax ak yow nii, am na koo xam ne xoola kaawam a ngi nii, tontoo guma ko sax. Xoola, xoola kii kaawam bi, xoola, xoola kii kaawam bi, tontoo guma ko. Xoola, xoola, xoola.
Numéro bi numéro kii la. Nee na: "Bonsoir Kaliphone, comment ça va? C'est Sangam DJ ki Sangam. Benn femme moo ñu arnaqué ak benn waay si ay oto." Waaye femme bee ngi nii moom, gis nga, jox nañu kaa bi. Femme bee ngi nii ci bureau la toog, jox nañ ko daal alal bu dul bëri, affaire 100 millions. Gis ngeen kaa bee ngi nii moom it, suba dinaa ko tontu. Waaw, ak waa ji, dégg naa waa ji dafa ñëw takk jabar, appel vidéo, lu ne ngi nii daal. Kaa bi après dinaa kii mu andi preuve yi. Waaw, kii moom mu ngi nii, nee nañ daal 100 millions. Waaw, xaw ma kii la, gis nga. Waaw, fu ne nii daal nee nañu wax nañu ba dee, jotuñ seen xaalis, ay oto lañ leen arnaqué, valeur 100 millions. Ñu ngi nii di góoxale dëkk bi daal, dëkk bee toj, mais dinañ si ñëwaat parce que nii léegi mu ko mais daal yónnee na ma preuve yi.
Daal ñi ñe sonn Daal yow moom dama la yërëm. Yow
Dëkk bee toj.
Toppal sénégalais rek, dinañ la dofloo bu ci ku ndara kaam yow rek, waaye Yàlla baax na. Kali, maa ngi lay bàyyi nag, man ma dem ranger sama bagage. Dama demoon yóbbu gars yi seen or yi. Xam nga gars yi moom, bu ñu la fayee ba nga wax leen ne leen jeudi laay ñëw, tey ñu bari dañ ma wone ma mbaaya ni maa ngi lay nuyu, mbaaye noo def, yegg si nga ci jàmm. Africain nuyu yoo xam ne looloy mbaay, yow rek la ñuy xaar, mbaaye noo def, namm naa la, yegg si nga ci jàmm, danga ma ne woon jeudi ngay ñëw le 24, ma ne woon sa rek ci loo ne du dara. Te man xam nga samay affaire, waaw, doomi garmi laa. Ma siif dem yóbbu ji bagage, surtout lami. Lami nag dafa seer, 1800 la. Xale yi jënd ci par six lam, dañuy sawar. Xam naa man tamit su ma doon trian Californie dinaa am xaalis de. Man Sénégalais yi dañ ma wóolu de, ak africain yi, gambien yi. Su ma nekkee Dubai dañ may yónnee xaalis bu bari boo xam ne gars yi da ngay gis koo xam ne dama la naan jaayaguma sax, nga dugalal ma xaalis bi ne ma mbaay waa téye ko. Man tamit bu ma doon trian, man dama war a triande gars yi sax ñëw fii Californie ay loolu ndaw kaa bu bari di nga gis ñu la woon naan la Californie mbaaya, Californie mbaaya.
Non, dëkk bi Ñoo bëgg ku leen di arnaqué, après ñu lay jéem a yóbbu si réseau yi.
Sama ndey.
Man sama bopp dinaa commencé wax damay yóbbu nit ñi tukki. Waaw, parce que parfois da ngay gis nit yónnee ma ne Kaliphone gisoo yoon, sama xaalis a ngi nii. Ma ne gisuma yoon, gisaanuma yoon, xaw ma ko yóbbu yoon.
Loolu Barki dem bi ma demee Dubaay rek.
Fladje, ñu ngi lay nuyu, grand frère.
Barki dem bi ma demee Dubaay rek, barki dem bi ma demee Dubaay, am na ko ma ko wax, ma dajeeg benn xale bu góor, mu ne ma: "Mbaaye, man day dama ñëw fii tukki laa bëgg a def, mais dañ ma fi bàyyi. Léegi nu may dama yor xaalis nii, mbaaye, xamoo kuy yóbbuwaate?" Kooku moo doon trian, dama ko naan am naa ko ma xam. Su ma doon trian dama naan am naa ko ma xam.
Maa gën a sonn Kaliphone xamoo ko yor yoon, Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone lala ma ñu ngi lay nuyu.
Non. Sénégalais nag Gis nga sénégalais moo sénégalais moo bëgg ku ko nax.
Man noonu lañ may sonalee. Am na benn femme keroog dama ne Kaliphone xoolal xaalis bépp dajale naa ko, dimbali ma si yoon. Munoon naa ko ne am na ku ma gis, boole ko benn mumut rek ne ko verse ko 2 millions, ki wóor na da koy jox. Après nga ñëw fii di ma jéem a kaama kaa sama bopp. Génn leen si lu ngeen ne, dëkk bee taxaw. Dinaa jóg si defar voyage yi de, may yóbbuwaate agence de Kaliphone.
Sénégalais moo bëgg ku ko nax, Kaliphone. Sénégalais dañoo bëgg Ba pare sénégalais da nga leen di nax, ñu xam ne lii ay nax la, ñu gëm ko ñoom.
Agence de Kaliphone daal dinaa si ñëw quoi.
Da ba pare xam nga nax nit mu xam ne kii daf may nax, mais da ngay gis sénégalais nga di ko nax, mu xam ne kii daf may nax, mu gëm ko, wala mu gis ne kii naxoon na Kaliphone, ñu dem ci kooku pour mu nax leen. Non, musuma gis lii, Kaliphone, lii dafa garaaw de.
Kii nee na am naa 8 millions te xaw ma lu may investir. Li nga koy investir yomb na, da ngay dem jënd ji ay raisin, ay banaan, ay ginaar, ay dibi di laqalu rek. Loolu investissement boobu am na solo, di nga si jëlee leer, di nga si jëlee yar barkalla. Boo amee 8 millions te xamoo loo investir, investissement bu yomb bi daal, xoola, demal seera saa su ne di jënd xar yu baax, ah, oignon bu baax, xam nga, di dem di jënd sa raisin bu baax bi ak jus naturel bu baax bi, wut sa frigo yu baax, di lekk rek, di naan, di dem salle entraînement. Investissement bu baax bee ngi noonu. Yow 8 millions doo sant Yàlla, yaa ngi doon wër, am nga kay, ah, am nga kay, mu ngi noonu.
Ba pare ba pare
Bro, you are so funny, please let me sleep. Mooy lan, sëñ Pape?
Mu ne "You are so funny, please let me sleep." Mooy neen Mooy déedéet, déedéet, nee na comme dañoo saf xorom suñu ambiance bi, nee nañ ko bàyyi ndax mu mën a nelaw, comme nañ fay laay bi pour mu mën a nelaw.
Xanaa loolu mooy jël ma. Waaw.
Mu ne dañu funny.
No No problème, no problème.
Waaw. Léegi nañ fay. Am na ñoo kaay ma wax la, am na ñoo xam ne tant que fay ñu duñ tëddi.
Waaw, loolu am na. Là, il est 6 heures du matin presque.
Duñ tëddi. Am na ñoo xam ne tant que fay ñu duñ tëddi.
Yow bu ma fi tëddi woon léegi da bàyyi naa la fii ngay toog ba 9 heures suba, gars yi toog fii Fulani.
Déedéet, man mi may Man
Fulaani, nuyu naa la Fulaani. Xoolal gars yi naan non non non, man damay dem, man mi damay
Kaliphone, man damaa tal, Kaliphone, man dama talatul live, dama sonn. Kaliphone, fi mu nekk nii léegi mag laa.
Biir bi sax ngi feeñ.
Mag laa, énergie live fi laa mënatul.
Sama biir bee ngi feeñ, sama jumbax bi. Mag jumbaxu mag warul feeñ. Ah, gars yi moom lii rek buñ ko gisee dañ lay jéem a capture, wax ma laaj am jumbax. Mais yow ñëpp xam nañ ne diwo bi fii rek la am live bi, fii lay neexe. Fulaani, Fulaani ngi noonu, sëñ Pape.
Yow kenn du yow.
Sama Fulaani borom Amérique.
Yow kenn du yow, sama waaj.
Pour la travail waaye bon courage.
Waa léegi Kaliphone, lenn laa bëgg a laaj: lan moo tax sénégalais yéene wuñu seen réew mi dara lu baax? Lan moo tax sénégalais, lan moo tax sénégalais bu amee xaalis du ko nangoo investir ci dëkkam ba?
Sénégal, sëñ Pape, sëñ Pape, Sénégal loo fa investir ñu ngi lay jéem a yóbbu si sëriñ pour sa investissement bu mu dem.
Ay waay.
Ah ba oui, loolu lañ fay dund. Da ngay ñëw liggéey Europe mbala Amérique wala Asie, xaalis bu bari, dem Sénégal, woo sa jarbaat wala sa nijaay wala sa mbokk, won ko ne jënd nga lii, fere nga lii, teg ko ci place ba, nga jël avion bi ñëw fii.
Wala ñi gën a dof Sénégal na.
Non, dama ne mu yàq lépp. Léegi boo toogee nag nga dem Sénégal jëli koo xam ne du sa mbokk, jëli ji benn malien fële, ñëw ne ko géral ma fii, kooku moo lay liggéeyal, parce que kooku xam na ni boo lekkee fukki dërëmam police nga jëm.
Xool ñi gën a dof biir Sénégal, xola.
Xoolal lii.
Xola, xola, xola ñi gën a dof Sénégal, xola.
Xoolal nu mu boot doom bi, xoolal Lii lu mu nii moom.
xola, xola. Ndëpp li, dof yi, ndëpp yi.
Xoolal lii.
Ñi gën a dof biir Sénégal, xola ñi.
Xoola, xoola kii saaram bi, xoola kii boot doom, xoola kii saaram bi. Xanaa nga respecté
Non, réew mi, réew mi, réew mi, xola xale